Ñépp way na Mbay ci meloom, dellu sant Mbay ci jikkoom. Kenn desul, du rakk du doom, wóor na waati waawono. Alim yaa ngi ñépp la jiiñ, gën di diine seeni galañ. Kenn desul ku ney rëkk naan yaay mbërum Tiwaawono. Moo tax bu nee nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko ko, mbaax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam yépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy aminun naqiyul qalbi man amruhu Allah mbay takkal atil fajri balka samsi sahirati. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu seyq wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fa jël diine ay daanam te ñépp la war. Bu leen ko xiinan, bu leen mbalax, baleen tamayeey mbay, baleen junjung yi, baleen baangoo te way ko si ar. Ku def ni Yàlla nga giseeg Serigne Babacar. Ñu ne seen Xaaji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydil Xaaji Malick Si, mu ne Serigne Babacar soxlawuma mbubu, soxlawuma oto, soxlawuma kër, damaa bëgg nga jàpp sama loxo bi yégal ko ca xadara Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa seyda saadaati, yaa seyda saadaati, yaa seyda saadaati, jittuka taaliban naylal wusuli li xadrati rahmani, inni tazadaftu zamana mufasidan diini wa irdi xaalisi li damani, law sitta tarfawni ila kunani loola hatta xafuusa makanatan li makaani, unzur ilayya bi xayni rahmati seydi mbay, wal baabu fiikum ya imam zamani, la xayba fiina ku bëgg yonen, in waxaftu bi baabikum arju nikaha sata seydi zazani wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi l ilmi wal asraari wal irfaani min tazazula. Ñépp way na Mbay ci meloom, dellu sant Mbay ci jikkoom. Kenn desul, du rakk du doom, wóor na waati waawono. Alim yaa ngi ñépp la jiiñ, gën di diine seeni galañ. Kenn desul ku ney rëkk naan yaay mbërum Tiwaawono. Moo tax bu nee nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko ko, mbaax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam yépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy aminun naqiyul qalbi man amruhu Allah mbay takkal atil fajri balka samsi sahirati. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu seyq wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fa jël diine ay daanam te ñépp la war. Bu leen ko xiinan, bu leen mbalax, baleen tamayeey mbay, baleen junjung yi, baleen baangoo te way ko si ar. Ku def ni Yàlla nga giseeg Serigne Babacar. Ñu ne seen Xaaji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydil Xaaji Malick Si, mu ne Serigne Babacar soxlawuma mbubu, soxlawuma oto, soxlawuma kër, damaa bëgg nga jàpp sama loxo bi yégal ko ca xadara Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa seyda saadaati, yaa seyda saadaati, yaa seyda saadaati, jittuka taaliban naylal wusuli li xadrati rahmani, inni tazadaftu zamana mufasidan diini wa irdi xaalisi li Damani law sitta tarfawni ila kunani loola hatta xafuusa makaanatan li makaani unzur ilayya bi xayni rahmati seydi Mbay wal baabu fiikum ya imaam zamani la xayba fiina ku bëgg yonen in waxaftu bi baabikum arjuni ka xaasata seydi zazani wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi l ilmi wal asraari wal irfaani min tazazula. Ñépp way na Mbay ci meloom, dellu sant Mbay ci jikkoom, kenn desul, du rakk du doom, wóor na waati waawanoo. Alim yaa ngi ñépp la jiiñ, gën di diine seeni galañ, kenn desul ku ney rëkk naan yaay mbërum ti waawanoo. Moo tax bu nee nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko ko, mbaax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam yépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy aminun naqiyul qalbi man amruhu Allah Mbay takkal atil fajri balka samsi sahirati. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu seyx wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fa jël diine ay daanam te ñépp la war. Bu leen ko xiinan, bu leen mbalax, baleen tamayeey Mbay, baleen junjung yi, baleen baangoo te way ko si ar. Ku def ni Yàlla nga giseeg Serigne Babacar. Ñu ne seen Xaaji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydil Xaaji Malick Si, mu ne Serigne Babacar soxlawuma mbubu, soxlawuma oto, soxlawuma kër, damaa bëgg nga jàpp sama loxo bi yégal ko ca xadara Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa Seyda Saadaati, yaa Seyda Saadaati, yaa Seyda Saadaati, jittuka taaliban naylal wusuli li xadrati rahmani, inni tazadaftu zamana mufasidan diini wa irdi xaalisi li damani, law sitta tarfawni ila kunani loola hatta xafuusa makanatan li makaani, unzur ilayya bi xayni rahmati seydi Mbay wal baabu fiikum ya imaam zamani la xayba fiina ku bëgg yonen in waxaftu bi baabikum arjuni ka xaasata seydi zazani wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi l ilmi wal asraari wal irfaani min tazazula. Ñépp way na Mbay ci meloom, dellu sant Mbay ci jikkoom, kenn desul, du rakk du doom, wóor na waati waawanoo. Alim yaa ngi ñépp la jiiñ, gën di diine seeni galañ, kenn desul ku ney rëkk naan yaay mbërum ti waawanoo. Moo tax bu nee nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko ko, mbaax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam yépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy aminun naqiyul qalbi man amruhu Allah Mbay takkal atil fajri balka samsi sahirati. Ñu ne seen Xaaji Mansour mu Maalik, mu ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu seyx wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fa jël diine ay daanam te ñépp la war. Bu leen ko xiinan, bu leen mbalax, Baleen tamayeey mbay, baleen junjung yi, baleen baangoo te way ko si ar ku def ni Yàlla nga gisee Serigne Babacar. Ñu ne Seydi Hadji Habib Sy Malick def leen nii ci caatu Seydil Hadji Malick Sy. Mu ne Serigne Babacar, soxlawuma mbubu, soxlawuma oto, soxlawuma kër, damaa bëgg nga jàpp sama loxo bi yégal ko ca xadara Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa Seyda Saadaati, yaa Seyda Saadaati, yaa Seyda Saadaati, jittuka taaliban naylal wusuli li xadrati rahmani, inni tazadaftu zamana mufasidan diini wa irdi qaalisi lidamani, law sitta tarfawni ila kunani loola hatta xafuusa makanatan li makani, unzur ilayya bi xayni rahmati seydi mbay, wal baabu fiikum ya imam zamani, la xayba fiina ku bëgg yonen, in waxaftu bi baabikum arjuni ka xaasata seydi zazani, wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi l ilmi wal asrari wal irfani min atazazula